Suñu mbokk internet yi suivre Galaye Talibé Bamba, Sénégal Buzz 221, tey ñoo ngi waat fii ci Grand Yoff, fekk fii Mobile 2, ah, champion doomi Grand Yoff bi. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci benn déclaration bu mu defoon. Ñu gis suñu benn frère Abdou Karim Gueye am benn déclaration bu mu defaat ci loolu. Ñu ñëw nag siqaat ak Mobile 2 waxtaan, ndax moom moo teree génn jeune bi, wala li mu leen waxoon koroog dafa tax Sénégal bañ a dox, wala moom bokk na ci ñi nga xam politiciens yi dañ koo ngemb ngir ñu sensibiliser booy yi, wala ban parti la bokk. Tey lañ koy xam ndax mbër war naa am parti comme porteur de voix nga. Mobile, ñu ngi lay nuyu.
Waa Galaye Talibé Bamba, maa ngi lay fay di la siyaare, di nuyu sénégalais yëpp yëpp, ah, di nuyu sénégalais yëpp, di nuyu monde entier, ah, di ànd ak ñëpp, di bokk métit bi nekk ci réew mi, mais di wax ñëpp nañ xeex xeexu xel rek te bañ a xeex ak fitna, ndax du génn réew mi suñu lay këppwaat rek, ah, fitna génnu réew mi, ndax ñu ni neen la ñu nag suñu mbokk la, nañ dal ndànk rek, def ndànk.
Waaw, ginnaaw bu ñu déggee noonu nga arto, mais Mobile, da nga am politicien yu la ngemb pour nga sensibiliser booy yi ñu bañ a dokone, wala dafa am ñu la wax ni mën nga calmer booy yi?
Waa Galaye, olof day wax ne weddi du ragal, setal sa der la. Ah, di nuyu tamit sunu benn grand frère bu ñuy wax Abdou Karim Gueye Xrum Xax, di ko masawu parce que ci biir nii nii sax laa yëg léegi ne dañ ko arrêté, wóoruma nag, mais bu fekkee am na, maa ngi koy bokk ak moom métit bi, di ko ñaanal tamit ñu gaaw ko bàyyi ci lu gaaw, ndax moom doomu réew mi la. Yàgg tamit di kaas ngir réew mi, yàgg di kaas ngir kii. Man moom nit ku ko estimé laa, wax dëgg Yàlla, yàgg naa toog di suivre ay mbiram ci yu bëree baree bëri yu muy def. Wax dëgg Yàlla, ay vidéo am gëw li may raw bëriwul, ah. Wax dëgg Yàlla, ma koy di ko masaw téye biñ ko téye nii, di xam ne tamit wax dëgg Yàlla kenn yéenewu ko, kenn yéenewu ko, parce que tamit li muy kaas xëy na gis-gisam la ci réew mi, ñu nangul ko ko. Muy dëgg yi muy wax yëpp ñu ngi koy suivre ci lépp, di ko ñaanal tamit Yàlla jëlee ko fi mu nekk. Ah, man Mobile nag dama nekk doomu réew mi, te olof day wax ne loxoy Kajoor day weesaloo, te lu waay di wuyoo da koy nuru. Galaye, man bokkuma ci nit ñi war a wax population bi génn leen ñu xeex.
Yow bokkoo ci.
Bokkuma ci. Abdou Karim Gueye dafa am plein droit di woote pour nit ñi génn ci tali bi ñu xeex. Xam nga la moo tax bu nit ñi génnee chaque jour ci vidéo yi da nga ko ciy gis, da ciy bokk, mais man bu ma ko wootee du ma dem.
Lu tax?
Xam nga la moo tax? Xeexuma. Comme xeexuma, ndax dama kaa war a santaane?
Comme xeexuloo yow, waroo koo santaane. Mais xeex bi coow réew mi la, mbur intérêt général.
Waaw, xeex bi coow réew mi la, muy intérêt général boo xamante ne ku ci nekk da ngay xool ni nga jàpp ne mun nga ko koo xeexee, nga xeexee ko ko ni la sa conscience tranquille jox. Man maam sama philosophie bopp, philosophie bi ma am mooy Macky Sall mi bi muy falu, bu ngeen fàttalikoo, gars yi dañoo xeex ba dem palais tayle seen bakkan.
Waaw, fi la ñu fekk.
Fi la fekk réew mi de. Ñëpp ne moo gën ci réew mi, laay waat daf fiy jóge force, mu jaral leen seen bakkan, jaral leen lu ne. Tey Macky moom moo waral la ñoom lañ bëgg a rayante waat nii pour mu wàcc réew mi. Nañu xalaat kii ñuy xeexal, yaakaar rek lañ am ci moom, ne yaakaar bi ñu amee ci woon Macky Sall, te xamuñu lu tax suñu yaakaar ci Macky Sall ba tey. Léegi kon li tax suñu yaakaar ci Macky Sall ba tey, ndax yaakaar lañ amoon ba mu jaral nit ñi xeex boobu. Bu leen wóoroon ba wóor ne lii la leen jural, ndax dina leen jaral xeex bu metti boobu? Du leen ko jaral. Kon nanu def ndànk, ñun ñëpp ay doomu réew mi lañ. Kenn amu ci intention wax luy yàq. Ba ci Abdou Karim Gueye moomu génn def vidéo ci man, ni mu waxee ak man nag mun naa ko comprendre ci benn côté. Ni ma koy comprendre mooy diggante mag ak rakk, am na droit sax Mobile wax lu mu warul wax, mu jël yar dóor ko, parce que Mobile rakkam la. Waaw, parce que Mobile rakkam la. Kon bu Mobile waxee loo xam ne moom àndu ci, dafa am liberté bu mag pour génn leeral nit ñi ne li Mobile wax ànduma ci. Li mu wax nag nit ñi di ko ñaawlu, di ko métti lu mooy kooku con la wala yooyu noonu. Non, bu ko kenn ñaawlu, en tant que rakkam lay waxal quoi, mun na ko wax lu ëpp loolu.
Man en tant que rakkam lay waxal, mais est-ce que publiquement bi noonu bu taxawee ne con la, amul ñu bëgg Mobile ñu mën a volonté wu jëm ci kawam?
Non, bu kenn du volonté wu di jëm ci kawam, ndax mooy li ma wax rek, na ñëpp jàpp ne rakam lay waxal, na ñëpp jàpp ne frère am lay waxal, na ñëpp jàpp ne amaana dafa am ci man yéene rek moo tax muy waxee noonu. Li mu juum ci ay kàddoom rek mooy li mu ne politiciens yi nekk ci ginnaawam ngemb ko, lii rek lañ bëggoon ci yow, mooy li nga génn wax nii ñu koy partager ci YouTube bi. Damay wax loo xam ne ci internet laa koy waxee, day wër réew mi. Dama ne politicien bu nekk Sénégal ne maa ngi ci ginnaaw Mobile pour muy wax wala lii wala laa, man Mobile maa ne la waxoo dëgg, génnal nga démentir.
Ok, Abdou Karim Gueye dafa ne dafa am politicien yu la ngemb, moo tax nga waxee noonu pour sensibiliser. Yow Mobile 2, nga tontu lan Sénégalais yi ak Abdou Karim Gueye?
Ma tontu leen ne politicien bu mu mun a doon Sénégal bu taxaw ne maa ngi ci ginnaaw Mobile 2 ci conseiller wala ci sama poche wala ci lu mu mun a doon pour mu génn di wax ak population bi, waxoo dëgg. Génnal nga démentir ne Mobile mi maa nekk ci ginnaawam. Galaay, man Serigne Touba rek laa gëm. Xool ma bu baax, pattuma làggiwu ma. J'ai 1990, sama turandoo mooy Abdoulaye Wade président. Bu ma demoon booy politique, moom moo may jaral politique.
Ok, mais est-ce que Ablaye Wade boobu taxul tey ñenn ñi jàpp ni Mobile 2 mi politicien la? Parce que nee nañu macha Allah ay kàddoom day jub, day taxaw. Est-ce que Ablaye Wade boobu tey taxul nga bokk PDS?
Waa Galaay, ma wax la benn mbir. Man awma ci réew mi nit koo xam ne jaral nga ma politique. Xam nga réew mi lan laa ciy participer? Président bu ñu fi fal, nga def lu dalul sama xel, bu élection jotee ma nelaw ba midi, yeewu wooteel sa morom.
Loolu daal mooy cëru Mobile.
Man, président bu ñu fal ci réew mi, nga def lu ñu doyul, bu élection jotee ma nelaw ba midi, yeewu, ndékki ba suur, dem wooteel sa morom. Bala dégg naa ko mu ne Mobile 2 dafa ne biñ annoncé couvre-feu, jeune koñe mi dañoo génn di taal pono, mu ñëw ne leen jëlee leen fi pono yi, parce que sama yaay mënul nekk fii ëppal 70 ans, sama doom di doog am 5 mois, ngeen fii taal pono, ñu koy noyyi di feebar, may yóbbu hôpital. Nee na man damaa tal wax loolu parce que man am naa yaay. Am na ñoo xam ne seen yaay ñi ngi hôpital war a opérer, amuñu sax luñ fayee seen opération. Am ñoo xam ne bi ñuy accoucher seeni doom ci lañ gaañu. Mais Galaay, ndax ki sa yaay nekk hôpital war a opérer, amul sax lu mu opéré woo, ndax kooku yaayam war naa tëddaat hôpital di dégg ne réew mi ña ngay taal pono, mu ci xalaat njabootam? Ndax kooku war naa tëdd hôpital war a opéré wu, amul sax lu mu opéré woo, muy déggaat ne réew maa ngay tàkk ci biti, te mu am fii mbokk, am fii njaboot, mu war koo tëddaale hôpital?
Da koy yokk pression.
Galaay, ndax ka dem hôpital di accoucher doomam mujj caa ñàkk bakkanam, ay taal pono yii nii dafa am lu mu ko mën a fay? Ma dégg ko mu naan ay feebar, naan taal pono amul benn feebar bu mu mun a joxe. Xëy na xalaatu boppam la. C'est juste man bu taal pono day joxe feebar sax, xaw ma ban feebar lay joxe. Lenn rek moo waral ma wax, xam nga mooy lan? Galaay, coow mi am ci réew mi fan yi néew yi ñu nekk, defeere nañ ci ñaata nit?
Bari na.
Bi may mujjee jàpp nombre bi, defeere nañ 24 personnes.
Ba pare arrêté guñu.
Ba pare viré leen correctionnel. Galaay, xam naa ci annoncé woon nañ 53 personnes yu gaañu, xam naa ci huit personnes. Man yoo xam ne huit personnes dama leen xam, ñi ngi woon CTO fii, dama doon dem foofu di leen seeti, sama alal di ci dem. Galaay, ñu defeere 24 personnes ci ñi waral coow li. Déglu li ma la wax, ñi ñu defeere yëpp amul ko sant Sonko, amul ko sant Sall, amul ko sant Faye. Ñi blessé yëpp amul ko sant Sonko, amul ko sant Sall, amul ko sant Faye. Na réew nañ def ndànk, ñu dal. Ñun ay jeunes lañ, suñu avenir mu ngi suñu kanam. Li ñu séq ak politiciens yi, politique xam nga lan la? Ñu fal la ci réew mi, ngay def luy yoon, ñu ànd ak yow. Defoo luy yoon, ñu méttit lu ko ci niñ ko war a méttitloo. Parce que man Galaay, bu booy jëlee pono teg fii nii di taal, dama naan leen fii nii lu fi tàkk amul lu mu yàqal Macky Sall. Tali bii nii ñu dëkk nii, lu fi tàkk amul lu ñu yàqal Macky Sall. Galaay, Abdou Karim Gueye na xam ne man damaa regg ci ngor démb, tey soog a ñëw. Déglu li may wax bu baax, waxuma alal de, damaa regg ci ngor démb, tey soog a ñëw. Weesu naa fu ma alal di jëndee. Xëy na am na loo xam ci man lu ndaw, man weesu naa fu ma alal di jëndee. Benn dëkkuwaay la ma sunu borom dénk, bi ma koy joxe xaw ma ki ma ko jox. Parce que damaa bokk ci réew mi, gis doomu réew mi leneen nar koo dal ci ndax kër, ma yëkkati sama bos joxe ko. Benn waruwaay laa am muy oto, nit a feebar, ñu ne som bi koy faj temps la, ma jël sama oto ne ko boo ko jaayee doo koy mat. Ay alal ak yooyu noonu maa ko mag. Nee naa la téléphone bu may wuyoo wala lu mu mun a doon, politicien bu mus a taxaw ne maa ko jëndal piis, génnal nga yëkkati sa loxo. Xam nga lan moo ma dal? Dëkk ci réew mi, bëgg ko. Galaay, mun naa dem fi ñëpp di dem, am naa li fay yóbbu nit, mais fii ma gënal lu ma mën a am, te fii it nu mu amee jàmm moo ma gënal lu ma mën a am.
Kon daal en tant que Mobile 2, doomi Grand Yoff, doomi Sénégal la waxee korog paaku ko ngemb. Nga ne sa frère Abdou Karim Gueye na mel ni kuy wax ak rakkam. Mais dama koy waxaat tey ni mu ko waxee ba mu soge la wala ñooñu mu soge bañ lay woo di la partager vidéo bi, Abdou Karim Gueye, ñooñu lan nga leen di wax pour ñu xam ni rakkam la doon waxal, en tant que rakkam buy defar réew mi, en tant que Abdou Karim Gueye bi fas yéene defar réew mi?
Waaw, dama leen di wax ne man ak moom ñoo bokk amaana li ñuy xeex, mais dañoo gisul. Man ak Abdou Karim Gueye ñoo bokk li ñuy mettitlu, mais xëy na dañoo bokkul version yi ñu koy xeexee. Man damay wax ne Abdou Karim Gueye am na droit woote ci kaay leen ñu xeex. Xam.
Lu tax? Mais xeex yi fi am yëpp dañ ko ciy gis. Kuy xeex nag ñeme ngaa woote. Mais Galaay, man bu ma ne nit ñi kaa leen ñu xeex, man damaa fës, neex naa xàmmee nit ñi dem gisuñu ma, demaat gisuñu ma, mais bu boobaa duñ ne kii sensibiliser nit ñi ci xeex bi anamu.
Waaw.
Duñ ma laajte ci mbooloo mi.
Te muy dëgg mbaa ñu ñëw.
Waa léegi man leer na ma, leer na, billaahi wallaahi wataalaahi, Yàlla bu ma fekkee sama njëriñu doom. Amul mbindeef bu sa bopp féete kaw, sa tànk féete suuf, nga jaral ma wàcc ci tali bi di taal puno.
Mais sànq da nga wax bu am solo, nga ne président Macky Sall dañoo xeexoon ak Ablaye Wade ngir fal ko. Est-ce que Sénégal du xeex la ñuy falee nit? Est-ce que loolu tamit war ñu see jóg? Parce que ni nga waxee nii xeex toog di xaar lu jëm 5 ans wala 6 ans, ndax ku gàtt fan mun na koo fekkee pour jëlee ko fi ngir carte.
Waaw, xam nga fi mu ne nii dafa am lu xew ci réew mi. Muy coow li fi am, ñëpp gisandoo ko, ku nekk di ci indi facette bi nga ci mën a waxee. Xëy na ñiy journaliste micro lañ ciy xeexee, xëy na ñiy bindkat bind lañ ciy xeexee, ñi am kàddu wax lañ ciy xeexee, ñi mën a xeex génn xeex ak seen énergie. Man munumaa xeex, munumaa santaane xeex. Xam nga lu tax? Wóor na Yàlla ak yonente bi, buñ doon xeex du ma dem, kuy ànd ak man du dem, ku ma dëkkal doo dem, ku ma déggal doo dem. Comme nag man loolu leer na ma, waruma kaa santaane, te jàpp ma ne it xeex mooy meilleure solution bi. Galaay Mbay, néew na police yooyu dugg Sénégal nga gis fa six oto wala sept. Dëgg la du yoon? Wala comme du yoon te loolu la ñuy, loolu moo fi am. Léegi man police Grand Yoff bu amee ñaari oto wala ñett, Galaay, booy di taal puno, policiers yi génn, ñu jël oto police bi taal ko. Déglu li may wax bu baax, taal oto police bi. Galaay, bu subaa ay nit di rayante rond point Liberté 6, police Grand Yoff lañ mën a woote. Ñu woote fi, policiers yi ne leen ñi ngi ñëw, mais amuñu oto ndax suñu oto dañ kaa taal démb. Galaay, balaa nit ñee, balaa policiers yee daw bay yegg wala ñoo jël leneen bay yegg, bakkan tëdd fa. Ku rey kooku?
Laaj ko Sénégalais de.
Ku rey kooku? Galaay, bu ñu jëlee tali bi baare ko, tali bi moo def tout droit ba CTO. Déglu li ma lay wax, buñ ko baaree taal fi puno, taxi yabee fee malade di ko sauver ji daw jëm CTO, ñëw ba fii gis tàkk-tàkk bi war a wiiri wiiri, gis ñu taal boor bee, mu wiiri gis ñu bala moo yegg CTO ki mu yab dee. Ku ko rey?
Laaj ko Sénégalais.
Yaa ngi dégg Galaay? Ba pare mu ne man waruma wax ne jeunesse bi lii ak lii di yàq xelu jeunesse bi. Bu fekkee li ma wax yàq xelu jeunesse bi laa ci jublu, Yàlla xam na, doomu aadama yi xam nañ, parce que wax dëgg neex Yàlla, dama naan dina néew lool nit koo xamante ni daf may xaw a perturbé ci ay wax wala ay lii wala ay laa. Xam la moo tax li may wax waxee ma ko poosu kenn, sama bakkan laa koy waxee.
Kon daal say kàddu yaakaaroo ci fay bor.
Waa kay Galaay, situation bi ñuy dund ñoom bu ko gën a métti la ñuy dund. Galaay, suñu koñ ak nii na ko caméraman bi jël, bu doon tàkk ay siwo ndox ko mun a fay parce que oto sapeur xaju fi.
Ñàkk lotissement.
Ah.
Lotissement bi baaxul.
Léegi.
Est-ce que du yéen?
Mu ngi nii tey, lan lañ ci mën? Pourtant dañu koy dund. Galaay, suñu koñ bu tawee, barki yonenti Yàlla Muhammad, jeunesse bi yëpp ay ànd def kiloot plastique di wër ci kër yi di ŋaccal kër yi. Ñooy jóge Grand Yoff di ŋàcc ba Arafat. Dañ ko bañ ba loolu moom dañ ñu ko xamee. Kon lu métti lu nit ñi di dund, ñu ngi koy dund. Mais xam la mooy problème bi? Man xeex bi nga xamante ne nii wóor na ma, wóor ne Yàlla ne moom laa am yaakaar ne ku ko def gañe sa xeex, moom laay def. Mooy ki fi nekk daf ñoo bëgg a rey. Bu élection jotee ma romb bulletin am, du ma ko wooteel, tegle samay tànk. Mais Galaay, du ma taal fii puno man. Fii kër gi am maire bu ëppal 70 ans tëdd nekk feebar, ay doomam di yóbbu hôpital ak a ñëw, xale buy doog a juddu am 5 mois. Galaay, ma taal fi puno, ñoom ñu nooy ànd ak feebar, ay sëqat ak lu kenn xamul. Ma taxaw naan puno, taal puno lan la mën a yàq ci dëkk bi? Mais moom nee na taal puno lu mu mën a yàqal mënul def dara. Mais bu ko wëreen taal puno mënul yàq, mënul def dara, kon jarul def. Nañ xool li mën a yàq te mën a def dara, ñu def loolu. Ba pare nañ fàttaliku ne man waxuma bu kenn taal de, dama ne booy biñ ne dañuy taal, dama leen nañ leen dem Mermoz. Xam ne bu
Lu tax nga ne woon Mermoz?
Bu saxaar ba jollee, li ma doon bañal suñu maire yi nii mu dal Marème Faye ak Macky Faye, Macky Sall. Bu saxaar ba jollee, lan laa doon bañ ci dëkk bi? Suñuy yaay nooyi ko, suñuy doom nooyi ko, kee tëdd fee tegle tànkam yor téléphone am di lido.
Kon daal yow da ngaa bëggoon xetu pneu yi tas jotaay lido ba daal, moo tax nga ne dañ jógee Grand Yoff dem Mermoz.
Maanaam da nga leen di wan ne carrément, da ngay wan jeunesse bi ne carrément yow ak ñoom yéen a bokk métit bi, mais meilleure façon bi jàpp ma ne lii la. Abdou Karim Gueye nag sama magu bopp la, dama koy waxaat mu leer, bu ko nit jàppal leen, bëgg-bëgg lay waxee ci réew mi, xër lay waxee ci réew mi, xol la ciy waxee quoi ak yéene. Léegi nag facette boobu xëy na moo indi ni mu waxee, mais man jàpp ma ne sax wax na pour waxu maanaam maltraitement wala Di ma jéem a dóor ci kaw population wala yooyu, parce que jàpp ma ne moom genre boobu la. Parce que wax na ba ci biir waxam mu ne ñun gëmuñu la, Siteu la ñu gëm. Waaw, mais loolu mënuñu am lu mu ñu yàqal ñun nitu làmb. Dañ ci am sant Yàlla, xam la moo tax.
Siteu la ñu gëm, gëmuñu la.
Waaw, léegi xam la moo tax ñu si am sant Yàlla ñun nitu làmb? Mooy réew mi daana yëngu ba toll fi mu toll. Ak lu fi mun a xew doo ci dégg nitu làmb. Buñ demee ba tey ñu naan kii lañ ci mere ak kii la ñu gëm, ñu ngi sant Yàlla. Xëy na nitu làmb mu ngi am lu muy participer ci réew mi. Ndax réew mi bu musaana toll fii nii, soxla nañ ci xelu ñëpp ba mu des xelu mbër. Am déet? Plateau yi ñu koy waxtaanee, ñañ fa daan invité mbër du ci bokk. Kon bu tollee fii ba ñoom Siteu marqué leen ci bañ ne moom la ñu gëm, non, man am naa ci fierté bu mag. Ndax Ci gëm gi ñu gëm Siteu.
Gëm gi ñu gëm Siteu. Xam ay kàddoom.
Waa, ci ay kàddoom ñu naw ko ci. Parce que galaay réew mi demoon na fi ba boo waxee wala nga comporté bu juste ñu ne noo yow booy doo mbër. Xam lu tax?
Parce que dof lañ leen conseillé.
Mbër yëfu dof la war a def. Kon ñoom buñ toogee am niveau buñ teg seen bopp naw Siteu ba ne moom la ñu gëm. Non, sant naa ci Yàlla bu baax ba pare di ci féliciter sama frère boobu Siteu. Di ko ñaanal, di ko wax ne tamit foofu mu ko teg foofu la. Parce que fi mu ko teg ba marqué Sénégalais yi. Man vidéo boobu Siteu daf may sogee. Parce que loolu muy dund, boo xoolee suñu rii yi nii da ngay xam ne jàmm gën Grand Yoff, Pikine, Thiaroye, Guédiawaye, même gëb la bi la, même life bi la. Mais nag galaay bu ñëpp àndee di xeex, àttekat du am. Réew mi moom faaw ñii di xeex, ñii di àtte. Ñi mën a xeex nag te am ko te ñeme ko, nañu xeex. Ñun ñi nga xam ne mënuñu ko, ñemewuñ ko, lii lañ jàpp ne mooy suñu meilleure facette, nañ ñu bàyyi ñu def lii. Parce que tamit wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, Yàlla rek moo ma tiim. Man wax dëgg Yàlla, sama ngor mayu ma mën a dara dugg suñu kër waaxu génn, sama yaay na ma lan la, ma waaxu dem. Nga fitna bu ndaw boobu noonu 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 mënu ma koo teg maire bi. Billaahi wallaahi wal azim, du ma ko def.
Waaw Mobile, dégg nañ li nga wax. Ah, li ñu cër la woon ci ay waxtu mel na ni mu ngi ñuy bëgg a dab. Tey lan ngay tàgguwaat ak sa mbokku sénégalais yi lay seetaan ak ñi la sopp ci ba tey xeex bi ngay wax? Ndax sénégalais yi nee nañu maar nañu, dëkk bi metti na, ñii nee nañ jaay doole la, ñii nee nañu jaay foqati la, te ku fi nekk tey ñoo la faloon. Fekk ñu kër kenn na la kaa ñu fal la, yaa ñëw suñuy kër, ñëw suñuy koñ, tàllaluñ sa loxo. Tey ndax ñooñu tàllaloon suñuy loxo tar ñoo teg suñuy loxo buñ ko tàllalee xal ba loolu moo indi sa divergé ak Abdou Karim Gueye. Lan ngay wax sénégalais yi lay suivre ci loolu tey ak fi réew mi toll, lan moo koy calmer?
Waaw, li may wax sénégalais yi ci loolu yëpp mooy am fulla mat sëkk, xam ne man nit du ma teg yenn fitna yi ba élection jege si nga jël sa poste def ci xaalis bu doy, fàtteloowaat ma li ma dundoon ci ginnaaw. Doo ma teg benn coono lu tolloog ay at ba élection des weer nga jël sa maalu oto def ci xaalis bu doy, fàtteloo ma li ma dundaan fii ak ay at. Dama koy fàttaliwaat jeunesse bi, mooy coow li, xeex bi ak lépp. Bu élection jotee nañu am mat, am fulla ne ki ñu teg coono bi, ki ñu indil fii ñu réew mi toll ba nga xam ne weccitu 10 000 boo koy wut di nga dugg 10 magasin doo ko mën a am. Ki ñu ko teg teg ñu coono bi, bu élection jotee nañ romb bulletin am ndànk rek di xoolee ca des ku ñu doy rek kese. Ki ñu ko teg, bu élection jotee bulletin am nañ koy jéggi ndànk di xool bulletin yi ca topp, ku ñu doy rek ñu ànd ak kooku kese.
Waxoon nga ko, Abdou Karim Gueye jàpp nañ nga, lan nga koy ñaanal?
Waaw, wax dëgg Yàlla nag métti na ma trop bi ma ko yëgee, ndax moom vraiment man grand la boo xam ne dama koy suivre ci yu bari quoi, ci yu bëree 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 bëri. Xëy na nag àdduna loolu la quoi, moom jantal grand la xam nga. Yee des fois tamit du ñàkk xam nga ngeen xaw a am ay kàddu yoo xam ne du ngeen ci bokk gis-gis wala affaire yi demee noonu, mais billaahi wallaahi wa taala jantal grand la, dama koy suivre ci yu bari. Yee di ko masaw tamit jàpp biñ ko jàpp ba pare, di wax tamit ne policiers yi nañu xam ne ñun comprendre nañ leen ne service moo leen teg ci dëkk bi. Maanaam tey man am naa gëm-gëmu ne ñoom jàkkaarloo bi ñuy jàkkaarloo population bi nii gënalu leen, mais nag service la, mënuñu si dara, ñoom ñoo waatoon, ñoo sol tenue bi. Ñun jeunesse bi tamit ñoo am compréhension ne nekkul ñu ñu teg li ñu métti la ñuy jàkkaarlool. Ñi ñuy jàkkaarlool suñuy frère lañ, suñuy rakk, suñuy mag, suñuy nijaay, suñuy jarbaat, xam nga lañ bokkal terrain bi. Te ñooñu mënuñu dara ci génn bi ñu génn nii. Force mu leen di neex dañuy génn, mu leen naqar dañuy génn. Te ñun bu ñu déparé ñoom rek lañ mën a jot. Léegi nag nañuy amante compréhension suñu biir. Ñoom it homme de tenue yi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk benn kàttan bi ñu féetee ko ci réew mi, ñu am loolu ci population bi, mooy ñu xam ne population bi génn bii ñuy génn tamit gënalu ci kenn. Amaana temps bi ngay def ci tali bi di taal pono, sànnante xeer, dàqante, bu la wóoroon bu wóor ne am na benn journée 30 000 bu lay xaar fee wala 20 000, billaay doo ko def. Mais amaana compréhension bi.
ñàkk Non, ñàkk bi ci réew mi moo waral xale yi xataraayu.
Moo waral xale yi xataraayu.
Xalaat ni 30 000 nga lay xaar wala 25 000, doo tala taal pono.
Doo tala taal pono.
Est-ce que kon du solution ñu wutal li xale yi di yaakaaree pour téye?
Wax moo loolu galaay dama ko wax ba bëgg a dee.
Dama ko wax ba bëgg a dee, maanaam dadul neex, dadul neex. Galaay bu caméraman bi jëloon lii nga jax li ñaata xale la. Xam nga ñii instant li ñuy def nëbbuñu ko seen waajur, dañuy carte xaalis nii.
Nii nii ñuy tàntee nii.
Dañuy carte xaalis nii, xoolal xale yi nuñ toll.
Tante bi mun naa génnee dépense kër.
Non, xoolal xale.
Loolu doy na waar.
Déglu li ma lay wax bu baax, imaginer lii, xoolal lii, ndax jeunesse bi nii lañ war a màggee. Boo jëlee na caméra bi jël koñ bi, li fi toog yëpp ay jeunes lañ. Dañu war a liggéey, amuñu lu ñu def. Na gars yi wut ci jeunesse bi solution. Jeunesse bi tamit am gëm-gëmu ne wallahi wal azim, fépp fu nit di teg tànk, doomu Sénégal bu amee gëm-gëm bi daf fay teg tànkam. Lépp lu nit ñuy séen ci nit di ko ñee, ñun bu ñu amee gëm-gëm bi dañu koy am. Mais nañu état bi yombal opportunité yi ñuy yombal étranger yi, nañ ñu ko yombalal. Opportunité bi ñu yombal ñëpp ba ñu mën a liggéey, nañ ñu ko yombalal, ndax fii la ñu dëkk. Fii la ñu dëkk. Li waral ñeneen naw réew mi ba di fi ñëw ne fii la ñuy investir, nañ fàttali ko ne doomu dëkk bi la de. Bu dëkk bi doonoon peron kese, kenn du fi ñëw. Mais lan moo tax étranger yi naw réew mi ba ñëw di fi investir seen alal gu dul jeex? Liñ leen di yombal, nañ ko yombal doomu réew mi. Ñoom it li ñu yor ñu mën ko fay investir. Étranger bu fi jógee tey, fu mu mun a jógee ñëw investir fii nii, mais pourquoi pas contrat bi ñu xamal la ne tant ci ay doomu sénégalais dañu war a bokk ci société bii nii. Xamal la ne ñaar dañoo war a bokk ci tête yi diriger, ba nga xam ne lu dul yoon ñoom duñ nangu ñu koy teg seen doomu dëkk. Mais bu dee ñun sénégalais yëpp, société étranger yi ñu bokk, journalier rek la ñuy def, neex la ñu xëy, neexul ak ñu wàcc. Mais bu la wóoroon ne Galaye Mbaye mi sénégalais mu ngi ci bopp ba bokk sa fa ñuy signé ak fa ñuy décider, am na loo xam ne boo ko bëggee yenn doomu réew mun leen yee du nii. Bu Galaye xëyee ci usine bi 6 mois contractuel, mu xamal la ne kii comme respecté na liggéey bi, daa war a nekk kon daa war a am bis ni ko tey embauchement. Faaw ñu ñuy dimbale ci yu mel noonu, population bi am yenn ñu taxaw, ñu nit ñu dellu si waat tuuti ci ginnaaw, xam ne lépp jaar-jaar la. Sénégalais yi dañoo rayante woon, suñu papa yi rayante rayante gu métti ak waa PS fii nii. Ku li ñuy nekk ne xale dégg nañ ko, rayante gu métti ba Ablaye Wade falu. Buñ fàtte ne fii nii bi gars yi di rayante rayante gu métti, di defar ay jaag, di ci teg ay néew, naan góor gi dee na, rayante gu métti devant palais bi fii nii, ne Laye Wade day génn palais bi ba fal Macky Sall. Ba fal Macky Sall. Maa ngi ciy rendre hommage suñu papa Sidy Lamine Niasse, mu nekkoon ku ci sonnoon trop. Coow li bëri woon ci dëkk bi, jàppal bàyyil. Mais tey Macky Sall moomu noonu, ban yaakaar lañ amoon ci moom ba mu waraloon rayante boobu noonu? Yaakaar boobu lañ amaat ci ki ñuy rayanteel nii. Moo tax nañ def ndànk rek. Coow li bëri na, xeex bi bëri na, mais ñi waral xeex bi duñ ci gaañu, seeni doom duñ ci gaañu. Ñi waral xeex bi duñ ci sànku, seeni doom duñ ci sànku. Gis nga ñee tey tëdd 100 mètres nee, ku ci nekk ñu viré la correctionnel, xamoo looy tëdd. Galaay xamoo luy correctionnel? Mooy kaso booy tëdd te xamoo kañ la lay àtte. Yaag sa yaay yóbbu añ, indi añ, lii jàppal bàyyil. Ñi ci tëdd, am naa ci booy boo xam ne dañ ko war a opérer, mi ngi CTO ba tey. Démb lañ ma doog a envoyé ay documents pour ma xool nan laay def bañ jàpp ci. Pourtant Ousmane Sonko ñëw na ba foofu seet si leen, leen damaa dégg ne dama am samay militant yu gaañu nekkoon fii nii, ma ñëwoon seet si leen. Vraiment maa ngi leen di masaw. Geste bu rafet la mu dem. Léegi lu koy faj, yow ak sa yaay mooy dem lépp seen natt bi ñëw def ci, wala sa waa koñ gàddu ay bool di la ketal. Léegi bu boobaa li sa waa kër ñàkk ak lépp mosuñu leen koo xamal, mais xamal nañ la ko ndax yow. Bu dee 100 000 moo la war a opérer, mosuñoo xam ne seen waa kër ñàkk nañ 100 000, mais buñ jaaxlee ci yow dinañ mujj weer loolu noonu. Ñu génn ci mbedd mi di la ketal, ñu xam ne kon waa kër gi 100 000 lekk nii ak nii. Li seen waa kër ñàkk bi nga juddoo ba tey kenn xamul leen ko, mais xamal nañ la ko ndax mobile mii. Mobile lan la moo tax seen ñu xamal loolu seen waa kër? Daa demoon ci tali bi di taal puno, di sànnante xeer, xeer daal ko nii ak nii ak nii. Boobu dañ ko war a opérer ci bopp.
Nañ xam ni Sénégal suñu réew la. Dégg nañ bu baax li mu wax ci magam Abdou Karim Gueye. Ah, ñu ngi koy bàyyi ak moom nag, xëy na après dina def jàngat, déglu frère am. Kenn xamul nu wane du mujjee ki gëtam, parce que mobile la ngi nii, Abdou Karim Gueye mu ngi ñuy seetaan, yaakaar naa ko. Waaye noonu la ñuy waxee ni Sénégal suñu réew la, ñoo ko moom. Dama daan dégg mag ñi daan wax ndaw yi tey ñooy ëllëgi réew. Mobile nee na koñom xale yi dañ fiy toog di carte xaalis. Est-ce que bu màggaalee loolu dina am njariñ? Nan xool société bi. Wax na ci biir waxam mu ne nañ bàyyi xel ni képp ki nga xamante ne ni dafay doxee ni su ma demee taali pëna, xalaat naa 30 000 bi may perte, doo taali pëna. Kon ñàkk liggéey la ci réew mi. Ngala nañ am société. Te it doomi Sénégal yi ne ci kaw fi ñuy liggéey société étranger yi, nañ bàyyi xel ni doomi réew mi lañu, bu leen fa fëkk teg ba tax ñu fàtte seen bopp. Ba beneen yoon ci beneen waxtaanukaay, donte tey champion lañ seet si woon, mais ci jamono ji lañ waxee, waxuñu ngemb. Dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jamono wax ak moom ci ngemb. Ñu ngi jaajëfal Mobile 2.